Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Seen mbokk Oustaz Mame Alioune Dramé, ngeen koy xamee ci Oustaz Alioune Dramé, muy fas ni ñëw def ak yéen en direct fii ci Njàmbur, ci tool yi, ci garab yi ñu nekk. Ngeen gis doom yi ci suuf, muy niroog ay doomi mango, te din paar mu dàq mango léeg-léeg. Moom garab bi dañ ci ñëw, tur bi nu mu tudd, waaye dañ ci wax ni garab bi ni mu mel, wax ci tam aussi suñu doléance ci meññet bi ak jëmmi garab bi aussi, population bi ni ñu war a mel ak garab bi nañ ko war a jëfandikoo. Naka noonu suñu doléance ci état, lan la ci war a taxaw pour dimbalee ko garab bi ba mën fay des, waaye dimbalee ko ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla def garabu sax ci seen suuf, mu nekk seen ressource bu am doole. Garab bi nag, mbokk yi, mi ngi tudd dimbu. Ci langue bi ñu tuddee wolof, ñu ngi koy wooyee dimbu. Dimbu muy fruit boo xamante ni bu am solo la, bu baax, bu bari njëriñ ci santé, naka noonu tam ci environnement, ni mu baaxee, li muy def ci environnement. Ah, mooy doom bi ngeen di gis may for ni kii doom bi la ñuy tuddee dimb. Léegi nag am na état bi ñu koy tuddee léeg-léeg balaa moo ñor, bu dëgëree mën nañ koy tuddee keng. Keng mooy mu ngi dëgër noonu, léegi ñoragul, mu ngi dëgër. Bu demee ba ñor nag, ba nooy, gis ngeen nii may bës ni mu ngi nooy nepp, boobu lañ koy tuddee nag mutt. Mutt, ça veut dire quoi? Mooy dañ koy mutt, dañ koy mutt. Mooy lii ngay gis nii mu nekk ci kaw nii. Lii boo leen di xool ci boisson canette yi, da ngeen di gis mu am benn kii biñ koy tijjee, benn jàppukaay boo xamante ni ci ngay jàpp mën koo tijj. Dimb nag Yàlla da cee def secret boobu, moom mu wàccaaleeg moom. Moom pour nga mutti ko, soxlu ngay wuti paaka, soxlu ngay wuti leneen. Jëlal sa ve bi rek, ah, nga jam ko fii, daal di xëcc, def nii, mu topp la, nga am buntu bës, ah, lu kay daal di génn. Dimb kat baax na, neex na. Léegi nag li am solo mooy nañ fexe mu gën fay des. Gën fay des mooy lan? Nañ koy toppatoo. Toppatoo ko mooy lan? Bañ di ko gor, bañ di ko taal, bañ di ko def leneen. Léegi nag appel bi may lancé ci suñu état Sénégal mooy ne nañ ñu dimbali ci dimb yi. Dimbali ñu ci lan? Mooy nañu fexe ba nga xamante ni lii ni muy yàqoo ci suuf, gis nga ko ni mu bëree, gis nga ko lii, gis nga ko àll bi, dimb goo dem garab yi yëpp nii la mel, dafay jóoree ci suuf lal. Gis nga ni mu lalee nii, amuñu dara luñ koy mën a def lu dem fekk fu mu nekk rek nga xewlu ci ba sa xol sedd nga demaat. Ah, war nañu indil ay projet yoo xamante ni nag moom la ñu bëgg, projet yoo xam ne ay projet dimb la, boo xamante ni dinañu mën a dencal dimb ji ba du yàqu. Indi ñu projet yoo xamante ni dañu mën a jël dimb ji di ko def ay jus naturel, def ko ay jus naturel, ñi di ko jaay, di ci am dara, di ko naan, di ci mën a jëlee suñu wér gi yaram. Parce que lu mën a nekk la, parce que ñu ngi defar ay jus, ay besaab, di ko def ci ay mango, di ko def ci yeneen ay guyaab yi mel noonu. Mais dimb mën na lool. Nañu dimbale ci loolu, tuñ ay projet yoo xamante ni dañuy defal jus naturel ci dimb ji. Dimb ji, dimb ji, nañu ci dimbale, ñu ay projet yoo xamante ni dañ ci mën a gis bu baax a baax suñu wér gi yaram, gis bu baax a baax ci suñuy poos. Waaye ñu gën a protéger garab bi nag, ñun ñoo koy gën a def. Bu ko defee état, yaakaar naa danañu dégg suñu appel bi, dimbali ñu ci, ndax àll bi yëpp dimb la fii ci Njàmbur, rawatina suñu tool yi ñu tuddee yoonu joore nag, yoonu joobeeg pël gaag yi ca gannaaw yëpp, àll bi yëpp dimb la, yëpp nii la mel, yëpp nii la mel. Nañu ci dimbale, te pourtant dimb yu neex a fi nekk yoo xamante ni yu jar a gerefe la, dimb yoo xamante ni jar na sax nga di ko gerefe, maanaam jëlee ci dimb ko dem gerefe ci yeneen dimb yi pour dimb yooyu gën a naat ci àll bi.
Waaw, ñi dal na sax ñuy reboiser dimb yooyu noonu ci àll bi, du ko def sax ci mbedd yi, ci kër yi, ndax moom dimb dafa am garab, am meññet, am ker, am bant yoo mën a utiliser ba bu ëllëgee bu demee ba nga xamante ni garab gi màggan na ba des bois mort boobu noonu, bant bi su dee noonu mën nga ci defar yu bari. Loolu ministre yi xam nañ ci dara. Boo gisee Sénégal réseau yu bari amatuñu dimb, looloo tax ñun nag Saalum Yàlla dimbal nañu nag ñun vraiment suñu mag ñi dencal ñu ko, mu nekk suñu ressource naturelle, mu nekk loo xamante ni mën nañ cee jëlee suñu sant ni ay dimb la. Heure bi Saalum neex naat, macha Allah, jëm ci période boo xamante ni ku xam nawet, nawet dafa ànd ak xiif, nawet dafa ànd ak tumuranke, ànd ak lu ne. Waaye ñun Saalum Yàlla dimbal nañu ñun suñu nawet, Yàlla dimbal nañu benn fruit boo xamante ni di nga bay ba sa yaram tàng, téye machine ba sa yaram tàng, nga nekk ci yeneen activité ba sonn, soxlu sax ngay dem ci kër naan indi leen ma lekk, indi leen ma lii wala dara. Amal ndox rek, tuuti ndox rek laa wax. Pour soo muttee dimb ji, naan ci ndox mi, lekk ci cafka ga, lekk ci ñam ba, parce que dimb dafa am ndox ci boppam, ba pare am ñam bu mu àndal. Kon moom da ngay regg màndi, moom dimb boo koy mut da ngay regg màndi, mais sa pare di nga soxla ndox pour gaxandu ko sa gémmiñ gi rek. Kon yow baykat bi boo nekkee ci àll bi, nekk ci dimb yu mel nii, soxlawul ngay indi nekk ci àll ba. Soo dee yenn soxlawul ñi lay indil añ sa àll ba, amal dimb rek. Kon kooku Yàlla dàqal na la xiif pour nga mën a liggéey, pour mën a am sa tedd nge, macha Allah. Kon ñun Saalum war nañu sant Yàlla bu baax a baax. Ñun loolu les Saalum Saalum laa sant sunu borom bu baax a baax a baax a baax, ndax moo ñu xewalee loolu ba ñu mën a liggéey. Moo tax Saalum Saalum ñoo nangoo liggéey, Saalum Saalum dañoo am jom. Saalum Saalum nu ñuy liggéeyee ci àll, nu ñuy liggéeyee ci tool, Sénégal yëpp bu ñu ko doon def ci àll, ci tool, Sénégal dépassé na fi mu nekk. Kon léegi li am mooy, mbokk yi, damay lancer un appel boo xamante ni dama koy lancer ci état Sénégal, gouvernement Sénégal, population Sénégal, rawatina nag suñu population bi ñu nekk ñuy Saalum, rawatina suñu village bi ñu tuddee Njàmbur. Nanu gën a xam bu baax li nu am lan la, nañ ko xam bu baax, ndax nit lu mu xamul du ko bëgg, nit lu mu bëggul du ko jaral dara. Ñun dimb nañ ko xam bu baax, xam njëriñam, lim ñuy faj, vitamine yi ñu mën a am ci dimb, ak fruit bi Yàlla jagleel ñi ba nga xamante ni moo amut ngay ji di arrosé, amul toppatoo, amul leneen, moom fi mu sax la sax nekk fa ba nga bëgg koo jëriñoo, dem fekk mu wadd, nga daal di jël xewlu ba sa xol sedd. Loolu kër Yàllaa ko tudd ci Alxuraanul Karim ba muy misaalal fruit yi nga xamante ni ñu dugg aljana ëllëg danañ ko fa fekk ba di ko xewloo. Mënoon ñi wa fakihatun kasiratun la maqtuatun wala mamnua. Loolu nag ñun ñu ngi koy gis bu baax a baax ci suñu fruit bi ñu tuddee dimb. Dimb nag, dimb lu baax la, dimb lu neex la, dimb lu bari vitamine la, dimb lu bari secret la, lu bari secret la. Ndax boo xamante ni ko ne war naa fexe noo ci mosee, ndax dimb laa sakka ne lu bari njëriñ la. Ndax moom dimb bi ngay gis nii, li ci biir soo koy di lekk dina faj ci yow, dina faj ci yow feebar yu baree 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 bare, surtout ay feebaru biir dina ko faj ci yow yu baree bari, joro sax may lim. Mais moom balaa moo nekk lii, am na lu ñuy tuddee tontóor. Tontóor boobu muy doon tontóor bi sax, da ngay gis ne sax bi ñu daan nekk xale dañ ko daan for di ko jël, fekkee wadd na ñu di ko lekk, ndax dafay am lem ci biir, dafay am lem. Nga gis ne lem boobu noonu moo jur doom bi. Waaw, bàyyi ci xel, xam ne ko dimb mënul ñàkk a neex. Moom dimb boobu nag mu amee njëriñ ci yow ci santé, même lii ci waddee dañ ko lekkee sànni ko ci tool, léegi day nekk tos, day defar tool aussi, day tax tool bi gën a naat. Beneen bi aussi, moom dimb ci garab ci boppam, garabu dimb bi ngay gis, li ngay gis nii muy garab bi nii, xam nga ne kii su màggat dimbale sunu bopp, état dimbale ñu. Mbokk yi, nañ gën a xam bu baax lan muy dimb. Dimb lu baax la, dimb lu neex la, dimb lu taaru la, dimb lu barke la. Macha Allah, macha Allah.
Macha Allah. Kon mbokk yi, loolu moo nekk vidéo bu ñu leen indil fii, mu nekk en direct fii ci Njàmbur, ci tool yi, ngeen ànd ci ak seen mbokk, seen xarit, seen soppe Oustaz Alioune Dramé. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Ak ci leen ñu mos ci dimb ji kay.